Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ngir ñëw teewal waa AT Production ci seen événement bu mag bii nga xamante ni ñoo ngi ko jël tuddee ko kii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Pape Karim.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dégguma leen de. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu diine ak nuyu lislaam, di kontaan ci taxawaay bi ngeen am ci journée bi nga xam ne AT Production moom moo ko organisé pour dundal diine, dundal lislaam, tuddee ko sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Moustapha Sy. Di nuyu, di sargal tamit suñu wala nga xam ne moom moo ñu jiitu ci scène bi. Defe naa ne wax na lépp. Di leen jox seen wàccuwaay te xam ne da ngeen a bàyyi ay yitte ñëw fii. Mais comme ni mu ko waxee, su naree yomb dañ koy, su naree yomb dañ koy, su naree yomb dañ koy. Waa kon xam naa du ñu jël seen temps lu bari, dañuy daal di xuus ci programme bi, présenté leen programme bi, ndax tey nekkul journée bu ndaw, journée bu mag la. Bu ne journée bu mag la, ñii nga xam ne ñoom la ñu invité ñu war a presté fii moo tax ñu wax ko tey nag, soxna Ndeye Marie.
Waaw, Pape Karim.
Xam naa kon dañ leen daal di présenté programme bi. Ñu bëggoon dijee nga wàññi ñu son bi tuuti rek. Bëggoon tamit teewlu bu baax a baax a baax a baax, ndax li nga xam ne dafa nekk ci programme bi, xam naa ne xajul ci benn guddi, mais bu amee teew ak taaxirlu, incha Allahu rabbi dinañ ko ci mën a xajal bu soobee Yàlla. Soxna Ndeye Marie, dama lay jox kàddu gi.
Pape Karim, balaa ñoo tàmbali rek ngir wax leen li nga xamante ni mooy programme bi, dañ leen di wax tey lan moo ñu fi tax a teewal ak lan la ñuy waxtaanee tamit. Ndaxte boo xoolee buñ jëmee ci nasaraan, ñoom ñii de waa AT Production Family ñu ngi andi comme thème la crise des valeurs traditionnelles ak et islamiques, maanaam doyadal gi nga xamante ne ñoo ngi koy doyadal lépp li nga xam ne jëm na ci wàllub cosaan, waaye lépp li nga xamante ne jëm na ci wàllub diine. Dañ koy tijjee rek ak alquran. Comme que jotaay bi nag dafa jëm ci wàllub diine, ki nga xamante ne mooy Ousseynou Diouf dinañu jàngal alquran, waaye it moom mooy mi di Ousseynou Diouf dina ñëw taxaw fii defal ñu benn discours bi nga xamante ne nii en arabe la koy def. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy prestation des Nabiens. Ñu war a woo rek ki nga xamante ne mooy Sadikh ak Aya. Ñu jógee ci loolu dalal ki nga xamante ne mooy Aliou Touré, nekk président AT Production. Gannaaw ko dalalee ba pare, moom moomu di Aliou Touré dina ñëw rek amal ab discours, waaye ci discours boobu rek dina dalal ñi nga xamante ne ñooy ay ganam. Buñ jógee ci loolu nag, dañuy woo ñi nga xamante ne ñoo tax ñu naan troupe islamique, ñi nga xamante ne ñoo tax ñu naan culture islamique. Ñu ñëw ci troupe islamique Tawhid. Buñ jógee ci troupe islamique Tawhid, dem ci troupe islamique Ansarul Umma. Buñ jógee ci loolu rek, dem ci xale bi nga xamante ne moo génnee son récemment, son bi nga xamante ne moo ngi ciy sant borom bi naan ko Yàlla merci, muy soxna Amina Rasoul. Ñu jógee ci soxna Amina Rasoul, ñëw ci ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Gueye. Gannaaw buñ jógee ci Ousmane nag, dañuy ñëw rek andi présentation Firka. Ñu ñëw rek bëgg a teewal ki nga xam ñi nga xamante ne mooy Firka, ñi nga xamante ne mooy Firka Richara. Buñ jógee ci ñooñu rek, dañuy woo ki nga xamante ne mooy bébé Yacine Ndiaye Ibnu Abou Babacar. Buñ jógee ci bébé Yacine rek, ñu ñëw ci delluwaat ci troupe islamique, ñuy woo ñi nga xamante ne ñoo ngi leen naan KNG, KNG Dakar, kaddu ndaw ñi Dakar. Bu ñu jógee ci ñooñu rek, dinañu woo ki nga xamante ne mooy doomu joolaa bi. Gannaaw nag bu ñu jógee ci doomu joolaa bi, dinañu woo waa Islam a gën. Waa Islam a gën, foog naa ni képp ku dëkk fi nga xamante ne mooy jàmm gën, war ngeen leen xam, mooy ndaw ñi nga xamante ne rek dañuy islamé. Ñoom ñooñu nag dinañu ñëw rek waxtaanal ñu, waaye te dinañu andi la islam ci li nga xamante ne mooy thème bi di la crise des valeurs traditionnelles islamiques. Pape Karim.
Waaw, loolu mu leen jot a wax moom mooy première partie bi, ndax journée bi tey dañ ko organiser ci ñaari poñ. Première partie bi mooy li mu wax. Deuxième partie bi, dañuy woo li ñuy wax artiste nabien. Ci artiste nabien dañuy am Ndiaga Ndiaye Jamil. Après dañuy am troupe islamique Baytul Nabi Nabiyen. Après dañuy am prestation bu ñuy wax Firka yàqu yaakaaru ëllëg. Waa Firka yaakaaru ëllëg dinañ ñëw fii nii.
Après dina am firka waxda ak présentation troupe Salaam na gën ci ki nga xam ni moom la ñu duppee bés bi, mooy Serigne Moustapha Sy. Bu jógee ci loolu tamit, dañuy ñëw ci li ñuy wax staru bés bi. Ci staru bés bi dañuy am Mansour Ndiaye Alfanan, Mansour, c'est Mansour Diop Alfanan toog, am mama mooy suñu yaay Seyba Diatta, am Abdou Aziz Diop Ndaanaan, am Ousmane Ndiol Okat. Après ci la ñuy ñëw tamit sargal imam Touba. Donc ci loolu daal la ñuy jeexale ak remise des attestations de reconnaissance et de remerciement. Donc loolu moo nekkoon programme bi. Ñu amal ko ci ñaari pàcc. Première pàcc mooy li mu wax, beneen pàcc mooy li nga xam ne maa ngi koy doog a wax. Di ci ñaan tamit teewlu ak déglu, te xam ne bis mi, incha Allahu rabbi, du ngeen rëccu li ngeen ñëwee assisté ko bu soobee Yàlla. En soxna Weer.
Waaw Pape Karim, ci noonu sax, balaa ñoo tàmbali bés bi, damay ñaan DJ Bisson ñu jëngal salle bi ba pare balaa ki nga xamante ne nii mooy Ousseynou du ñëw sur scène. DJ, li ma bëgg nag mooy loxo yi ci kaw.
Loxo yi ci kaw, ñu accueillir Ousseynou Diouf, ñëw defal ñu alxuraan, pare def ci discours. Ana waa salle bi? Soxna Ndeye Marie, daa mel ni côté bi moo gën a yëngu de. Man côté bi laa faral, côté bi laa faral. Macha Allah. Dégguma leen de. Ñu tàcc daal di woo Ousseynou. Macha Allah, macha Allah. Comme ni ngeen ko gisee, kon dañuy commencer mbir mi di ci woo kenn ki nga xam ne moom moo koy ubbi, ndax lépp loo gis am na fu mu commencé, waaye am na fu mu yem. Mbir mi fi muy commencé mooy alquranul karim, mooy li nga xam ne moom la ñu bokk. Alquranul karim nag, ki koy commencé nu mu tudd, soxna Ndeye?
Ki koy commencé mooy Ousseynou Diouf.
Mooy Ousseynou Diouf day ñëw alquran ak discours.
May ñaan rek ngeen tàccul ko.
Ñu bëggoon nañ ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañoo bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. DJ, nga accompagner ko ak son. Ousseynou Diouf, macha Allah, moom mooy ñëw ubbi cérémonie bi ak alquran, pare teg ci discours.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا، جنات الفردوس نزلا خالدين فيها، الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. طبتم وتاب ممساكم وتبوأتم من الجنة منزلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، نرحب بكم دائما ونفرح بحضوركم، ونحن بغاية الفرح أو في غاية الفرح على حضوركم، ولا نشكركم لأنكم منا ونحن منكم. اليوم جئنا لهذه المجموعة الميمونة، الأعضاء الذين يتجاهدون ويفعلون الكل لأجل تطور الإسلام. وهذه المجموعة يسمى ب أو تسمى بآتي برودكشن، هو الذي قد نظم هذه الأمسية وتدعو فيه جميع الأعضاء الذين كانوا في ميدان الثقافة الإسلامية. Yéen ñi nga xamante ne mbokk yi ñu leen di ziar bu baax, comme li fi mbokk yi wax rek moo si nekk. Lii mooy groupe bi nga xamante ne mooy AT Production, moo organisé lu mel nii, woo si nag troupe bi yëpp pour ñëpp jàppale ko ci li nga xamante ne moom mooy culture. Tey kon mun nañu wax ne culture islam mooy li nga xamante ne tey moom moo aye. Kon xam naa ñu bañ a guddal kàddu yi parce que programme bi bëri na, riche na. Kon ñu xaar rek incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñuy ñaan ngeen tàccuwaat ko bu baax.
Waaw, ngeen Tàccu leen ñu ko.
moom Ousseynou Diouf. Ginnaaw nag ba kii di Ousseynou Diouf jàngalee ñu al ba pare rek dalal li nga xamante ne mooy ay ganam, Dañuy woo rek ñi nga xamante ne mooy Sadikh et Aya. Ñoom ñooñu leen nga xamante ne ni ay nabiyen lañ, ngir rek ñu ñëw defal ñu benn petite prestation. May ñaan rek bu dee Sadikh et Aya ñu ngi ci biir salle bi, ngeen tàccul ma leen, tàccu leen ñi nga xamante ne
Waa ñi woo Sadikh ak Aya.
Sadikh et Aya, dafa mel ni ñoom ñooñu di Sadikh et Aya teewaguñu ci biir salle bi.
Kon xam naa dañuy dal ci beneen poñ bi, mooy arrivée du président Aliou Touré. Ñu bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. Moom it day ñëw defaale discours am, souhaiter la bienvenue à toutes ces personnes qui se sont déplacées pour venir aujourd'hui assister à cette grande cérémonie. Ñu bëggoon ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax.
Ci noonu sax, Pape Karim, dafa mel ni ki nga xamante ne mooy Aliou Touré. Moom mi rek jàppandeegul pour ñëw. Ci noonu dañuy woo commencé rek ci ñi nga xamante ne mooy troupe islamique yi. Troupe islamique nag ñooy dundal li nga xamante ne mooy culture islamique. Voilà, noonu rek dañuy woo ñi nga xamante ne ñooy troupe islamique Tawhid.
Troupe islamique Tawhid. Waa ñuy rappelé ne ay jeunes yu mën la ñuy def lañ, ndax bëgg ak mën nekkul benn. Nekk na ñoo xamante ni kenn dootu leen présenté fi mu ne nii. Boo leen déggee ñuy woy, dañuy laal sa xol, ndax mën li ñuy def, ndax organiser. Macha Allah, macha Allah.
Troupe islamique Tawhid, ngeen tàccu.
Waxuma la mën li ñuy def, mais sañse ba rek, macha Allah. Xooleen nañ def, ñoo ngay ñëw, macha Allah. Troupe islamique Tawhid, ñu bëggoon ngeen gàttandu leen, tàccu leen, tatagal leen, yëgal leen ci seen. Macha Allah, ñu nekk ay ndawu lislaam, ay ndaw yu farlu, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa salle bi dafa mel dañoo kontaan ci troupe islamique Tawhid. Ana ñi ànd ak waa troupe islamique Tawhid? Ana ñi ànd ak ñoom? Macha Allah, macha Allah.
Déglu ma, déglu ma, yow sama doom, déglu ma, yoon wi nga jël dalul xel, góorgóorlul, bàyyi xel, seytaane mi ngi lay jay, nga mel ni doonit ndeysaan. Déglu ma, déglu ma, yow sama doom, déglu ma, yoon wi nga jël. Aha, góor waa KNG, ndeysaan, baytu nabi, ana waa Ansar, ndeysaan, nga mel ni ndeysaan, boy dox yow di bonde, mel ni sax ku mandi, yaa ngi nduroog ku fande, di jaay ne danga ngande, suma waxee nga jël sandi, di jaay ji koy bandi, lu rafet ma jënd.
Boolek sax di yedd, duma door man bay ñadd, lu lay lor ma fadd, sab feebar du lu sedd, faj ba Qur'an mi tedd, yoon wu baax bu ko jàdd, ku lay ñaax. Ndeysaan Mustafa, Mustafa, manba'ul Mustafa, sayyidul anbiya, mis'alu fil wafa, kana fi afwihi. Ana soppey Mustafa waay, ah Mustafa. Ndeysaan, fu ñu la fekk ngay jokko jaamu Yàlla, waxtu julli fonko ko, yoon wi de moomo ko. Ndeysaan, yow lu baax jëfe ko, safan wa sori ko, lu lay jariñ soobu ko. Ndeysaan, yow sama doom, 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 daf lay sànk. Déglu ma, déglu ma, yow sama doom, déglu ma. Yoon wi nga jël dalul xel. Cher góorlul bàyyi xel. Seytaane mi ngi lay jey.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee woon, soxna Ndeye Marème.
Waaw.
Que bu ñu woyee bu noppi rek xol yi tooy. Et comme ni ñu soññee ci yonent bi Al Moustapha mi nga xam ni moo ñu boole fii tey. Yàlla di wax naan laqad kaana fi rasulillahi uswatun hasana, mu ne modèle, référence, guide, bu leen ko wut kenn ci ku dul Seyduna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëggoon ngeen tàccul leen ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon xam naa bu ñu jógee foofu noonu, soxna Ndeye Marie.
Waaw Moustapha, dafa mel ni yow le 12 décembre bi passé teewoon nga fële ci Pikine Texaco.
Teewoon naa fa, gis prestation bi nga xam ni groupe islamique Ansarul Umma moom lañ fa def le 12 décembre.
Waa troupe islamique Ansarul Umma, ñoom ñi nga xamante ne le 12 décembre bi passé ñoom fële ci Pikine Texaco. Ñu leen di tàccul bu baax rek te di leen woo sur seen loxo yi ci kaw, di tàccul waa troupe islamique.
Loxo yi ci kaw, ñu tàccu groupe islamu Ansarul Umma.
Dégguma dara, tàccul leen ma waa troupe islamique Ansarul Umma.
Ansar yaa may bégloo, yaa may jox li ma soxla, bu dul woon ak yéen ma tey, bu dul woon ak yéen ma bàyyi, jàppu leen, jàppu leen ci Ansar ñoo ma tax di way, ana soppe yi may taxaway, jugu leen bàkku tey way. Bëgg na ci yéen man ku may may ay way ak i may ci Ansaar. Alayka ya Rasulallah, ya habibi. Ay awleen ya Rasulallah. Assalaamu alayka ya Rasulallah. Assalaamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah. Cey àdduna may bëgg a yem, fi ma tollu nii dundu ga ma yem, li ma dundu man moo may xamal guddi ak bëccëg, lëndëm la ak falaam. Li ma dundu man moo may xamal guddi ak bëccëg, lëndëm la ak falaam.
Cey àdduna may bëgg a yem, fi ma tollu nii dundu ga ma yem.
Ndeysaan.
Cey àdduna may bëgg a yem, fi ma tollu nii dundu ga ma yem.
Ndeysaan.
Li ma dundu man moo may xamal guddi ak bëccëg, lëndëm la ak falaan. Li ma dundu man moo may xamal guddi ak bëccëg, lëndëm la ak falaan.
Bul jaawale àndandoo xarit, àndandooy ki daw fa mu metti wee. Xaritay ki toog, xaritay ki toog, xaritay ki toog fa mu metti wee. Feebar naa fi dem hôpital ba gis docteur ba wax jàngoro ma tiis. Li mu tontu mooy, li mu tontu mooy, doo masa am wér ndax dama nekkul ku am. Tey naa la wax fii Sénégal, fajkat bi daf lay jàkkagar xaalis de yow boo amulee dem wër di ñaan kër kër ba dee. Xaalis de yow
boo amulee dem wër di ñaan kër kër ba dee.
Aljanna, aljanna, aljannay këru xéewal, aljanna. Ñaan nañu la, ñaan nañu la, ñaan nañu la ya Rabbi, aljanna. Ahlul jannati ñëpp a yéemu naan Allah. Loxo yi, ahlul jannati ñëpp a yéemu naan Allah.
Ñu naan Allah.
Ci xet gu neex gak rafetaay ga ya Allah.
Ya Allah.
Ci xet gu neex gak rafetaay ga ya Allah.
Ya Allah.
Xuurul ayni ñooy soxnay ahlul janna. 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 Seen melokaan ya taaru lool ba mel ni oom. Aljanna, aljanna, aljannay këru xéewal, aljanna. Ñaan Ñaan nañu la, ñaan nañu la ya Rabbi aljanna.
Ñu tàcc leen bu baax ci kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati nañ ko.
Waa, ñu gunge leen ak ay tàccu, gunge leen ay tàccu, ci bégal ci ñu bégal ci seen prestation bi. Kon Ndeye Marie, dafa mel ni am na si ñoo xam ne dañoo dagg seen yitte ñëw teew bés bi, jëmmal bés bi, et ñu leen nuyu, ku ci mel ni Pape Moussa Fall.
Ñu tàccu Pape Moussa Fall.
Ku ci mel ni suñu yaay Maman Ngoné Amar Fall.
Maman Ngoné Amar Fall, ñu tàcc ko bu baax.
Ku ci mel ni Maman Koumba Pouy.
Maman Koumba Pouy ba léegi rek.
Ak président Mansour Lo.
Président Mansour Lo tamit ñu tàcc ko bu baax.
Ñu tàcc leen bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Gannaaw ñoom rek lañu joxoon li nga xamante ne mooy yaayale leen, waaye ak bàyyale leen li nga xamante ne mooy bisu AT Production Family. Ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew fi nga xamante ne rek mooy fii ci meeting Diamaguène ngir gën a dooleel rek li nga xamante ne mooy waa AT Production Family. Donc ñooñu amuñu seen fay, ñu tàcc leen bu baax.
Macha Allah, wax ne lislaam ak lu baax rek moo leen ñor. Ci loolu tamit dañuy waxaale ñi nga xam ne ñoo fi présenté wu, di leen wax ni bu ñu paree ñu ñëw toog, ndax seeni soppekat dañuy bëgg ñoom fu ñu toogee di leen ak ñoom di leen gis ci public bi. Kon ñuy bañ di fàtte loolu. Naka loolu noonu ci la ñuy wéyalaalee programme bi, soxna Ndeye Marie.
Waaw, programme bi dañ koy wéyal rek ak ndaw bi nga xamante ne nii bokk na ci ndaw ñi yëngal jamono. Ndaw bi nga xamante ne nii moo wéy li nga xamante ne mooy màggal gi. Waaye ndaw bi nga xamante ne moo wéy récemment di gërëm ki nga xamante ne mooy borom subhanahu wa taala. Kon rek sous vos applaudissements, je vais nommer le voyant Amina Rasoul, s'il vous plaît.
Amina Rasoul. Kon ñu tàcc ko bu baax a baax waa Amina Rasoul.
Amina Rasoul.
Ah, waa dama wax ni macha Allah.
Digital Music.
Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla.
Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla Yàllaay buur, Yàlla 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 Yàlla.
Am naa lu nekk, gis naa lu nekk, xam naa li nekk, buur Yàlla merci. Yow yaa ma sàkk, fegal ma ci ñàkk, ma di la bàkk, buur Yàlla merci.
Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla Yàllaay buur, Yàlla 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 Yàlla.
Jox nga ma xéewal yoo xam ne tuutiwul, jox nga ma am xel, buur Yàlla merci. Yow mere woo ma te fàtte woo ma, sàggane woo ma, buur Yàlla merci. Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàllaay buur, Yàlla Yàlla Buur Yàlla yaay mbër, bàkk la daa waral, may nga ma ak wér, buur Yàlla merci.
Yàlla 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 Yàlla.
Amina Rasul, Yàlla la wayloo, te moom moo yelloo ma
Tàccuwaat ko bu baax moom Amina Rasoul.
Ñu tàcc ko, tàcc ko, tàcc ko Amina Rasoul. Bëggoon naa leen wayal Yàlla Yàllaay buur, mais xam naa ni voix am moo dàq sama voix. Xam naa kon da ngeen ma koy jéggal. Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax, yóbbu ko ba fu mu toogoon. Macha Allah, macha Allah, baat bi neex na, way bi macha Allah. Xam naa dañ koy woowaat après mu ñëw rek bu soobee Yàlla, bu ci xajee ci programme li moom. Macha Allah, neex na trop.
Ci noonu sax Karim, ci la ñuy remercier ki nga xamante ne mooy suñu papa Samba Matar Fall.
Pap.
Waaw, ñu koy nuyu di ko remercier bu baax ci teewaayam. Waaye nag ñuy remercier aussi suñu papa Pape Touré. Ma bëgg ngeen tàccul ma suñu papa boobu bu baax. Ñu tàcc ko bu baax ndaxte nee nañ ma ci nopp ne moom moomu di papa Pape Touré bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jàpp journée bi nii ba nga xamante ne réussir na. Donc papa Pape Touré ne dégg naa ni bokk na ci référence yi nga xamante ne ndaw ñi ñoo ngi leen di roy fii ci Diamaguène. Donc ñu tàcc ko bu baax suñu papa Pape Touré.
Macha Allah, suñu papa Papa Touré, comme ni mu ko waxee, bés bi bu demee bu jagee daa am ñu si jàpp. Bokk na ci vraiment ñi jàpp ci bés bi, ñu bëggaat ñu tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Et di leen wax ni dara ñëwagut, lii ñëw mu ngi ci feewu programme.
Waaw.
Ndax li gën a neex lañ jël jàpp ko ba indi ko ci suuf programme. Comme ñi leen ñi ñaan ak teew ak teewlu te xam ne lépp loo xam te ne lu fi neex la mu ngi ci programme bi, incha Allah.
Noonu rek, ku bëgg a fekkee li nga xamante ne mooy cas-casas yi am ci bés bi. Donc bul ñibbi, teewal ba ñu tëj. Ba nga xamante ne programme bi jeex na, ndaxte foog naa ne ñii ñëw nii rek nekk na ci lu tuuti ci ñu war a teew fii ci podium bi tey. Loolu rek ngir bëggal leen, te ñi ko sabablu rek nekk ñi nga xamante ne ñooy waa AT Production. Ñu tàcc waa AT Production. Ci noonu la ñuy dalalaale ki nga xamante ne mooy seen président di Aliou Touré. Ñu tàcc bu baax ki nga xamante ne mooy Aliou Touré.
Ñu dalal bu baax a baax monsieur Aliou Touré.
Ñu dalal ko mu dugg si, monsieur Aliou Touré.
Monsieur Aliou Touré.
Bokk ci ñi nga xamante ne nag sonn nañ ci bés bi lool.
Macha Allah, macha Allah.
Di dox suba ak ngoon ngir rek bëgg a bëggal ñi nga xamante ne ñoo nar a teew ci bés bi. Moom Aliou Touré, ñu tàcc ko bu baax.
Macha Allah, lépp moom la.
Dégguma dara, Tàccu leen Aliou Touré, doomu Diamaguène, bokk ci ñi nga xamante ne ñi ñoo teg li nga xamante ne mooy AT Production. Aliou Touré, ñu tàcc ko. DJ Son, ñu dugal ki nga xamante ne mooy suñu président Aliou.
Suñu président Aliou deful lu dul def lu baax te di ko wax. Journée bi ñàkk na ci dooleem, ñàkk na ci xaalisam, ñàkk na ci tempsam, mais ànd koo ke nawle ba lii nga xam ne ni am na fi ñu bëggal ñëpp. Monsieur Aliou Touré.
Aliou Touré.
Kon ñu ànd ak ay tàccu.
Loxo yi ci kaw.
Loxo yi ci kaw. Suñu président Aliou Touré.
Daa mel ni waa boor bi ñoo gën a yëngatu.
Waa ñi ñoo gën moo man fii laa faral.
Suñu président.
Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw, man sama waa boor yëpp.
Soxna yi, macha Allah.
Loxo yi ci kaw.
Aliou Touré la ñuy laaj fii ci podium bi. Macha Allah, macha Allah.
Loxo yi ci kaw, ñu teewal suñu président sur scène.
Ñu dalal suñu président. Ah, daanaa ñuy génn.
Daanaa na di ñëw.
Ñu bëgg ngeen ñëpp ngeen jug taxaw sargal Aliou Touré.
Ki nga xamante ne mooy
Ñu jug taxaw accueillir suñu président, macha Allah.
Ñu jóg taxaw teeru ko.
Ngeen jug taxaw teeru ko. Moo ngi noonu di ñëw ànd ak ñetti soxnaam, macha Allah.
Teeru ko ànd ak i tàccu nañ tàccu.
Ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax suñu président. Ku sonn ci bés bi la, ku wax ci bés bi la ba mu toll fii.
Gën a taaral bés bi nag, may ñu blanc gris, président Aliou Touré.
Comme ni ñu ko waxee rek. Ah, président, xam naa dañ lay wax nga ñëw fii.
Jege si ñu sur scène.
Waaw, comme niñ koy waxee, jàmm la woote, balaa la sañse. Soxna yi tamit ne suñu ginnaaw ci sañse yi, macha Allah. Li ngeen sañse rafet na ak góor ñi lépp ndax jàppale suñu président monsieur Aliou Touré. Waa ki ngeen gis ni magi yaayam la, mu bëggoon ci quelques kàddu rek balaa Aliou Touré wax.
Waaw.
Asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu ndax sama xol dafa fees fii ci àll.
Dëgg la.
Ndax xale bi islam ci la ne, ci lu baax la ne.
Macha Allah.
Sama xol seet na guy ci moom.
Yaayam dem na waaye yaayam demul, man maa fi nekk. Ndax ku xam yaayam, ku xam Soxna Fall da daan jàng alxuraan ba ci la dee, ci la demee. Kon xale bi dafa seral sama xol, kontaan naa ci moom, damaa kontaan ci moom. Yow Fall, yal na Yàlla defal cat.
Ñu tàcc ko bu baax, ñu tàcc suñu maman bi.
Sama xol dafa sedd guy. Wallaay sa yaay dem na waaye sa yaay man maa fi nekk. Te bu neexee Yàlla tey nag daan taxawal dinaa la ko taxawul, ndax li ngay nekk nekk ci lislaam kenn xamal la dara, yaa ngi def lu baax, yaa ngi nekk ci lu baax, kenn xamal la dara lu bon. Fall, yal na la Yàlla defal cat, yal na la Yàlla jàppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa yaay jee nekk àllaaxira jooyul de. Soxna Fall, ku xam Soxna Fall xam ne fi la daan taxaw di way ay arab ba ni mu dee alquran ci la di ci la dee ci lay dekkee. Kon sa yaay xolam sedd na guy, yal na la Yàlla jàppale. Kontaan naa ci yow Fall, kontaan naa ci yow, yal na la Yàlla jàppale.
Ñu tàcc leen bu baax, ñu tàcc leen.
Waa xol bee fees.
Xol tooy na.
Defe naa lu mu ci wax am na lu mu bàyyi. Di leen wax ne tamit tey man su ma fi ñëwee, Yàlla ak jëmmam ji yoo tax. Bi ñu Yàlla xamalee yàggut, kóllëre moo tax tey moo invité ñu. Yàlla dañu boole ñu amoon benn voyage boobu ne ni Ziguinchor lañ ko defee woon. Mais ci liñ doon ànd nekkoon mbooloo, lépp luñ doon jiital ci loxoom lañ koy teg. Day xam ne jiituwul waaye Yàlla moo ko jiital. Mu nekk ku baax, ku yaatu yaatale. Ñu bëggoon ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Ñu jox ko kàddu.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ixwata almuslimun walmuslimat, nuxayikum bi tixiyati islam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw loolu yëpp di ñaanal suñuy waajur fi ñu tëdd gënal leen fi ñu jógee. Di jiital si nuyoo bi ki nga xam ne amuñu ku dul moom, mooy ki ñu tuddee bis bi tey, muy suñu kilifa, suñu responsable moral. Moo tax ragaluñ dara, lépp lu ñuy dem dañ siy dem te xam ne ndam lañ siy am, parce que ku ànd ak moom doo ragal dara, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ku ko sopp ñu ngi naan nga tàcc ko bu baax a baax a baax. Moom mi nga xam ne moo lañ tuddee bis bi tey, macha Allah. Di gërëm tamit assistant bi ak assistante yi fi teew yëpp, macha Allah. Amuñu, am nañ mbégte bu baax. Sama waa famille ñëpp gis nañ ne décembre xat na, waaye ñëpp ku nekk bàyyi nga li ngay def ñëw teew. Amuñu seen fay. Lii nag metti woon na trop, parce que du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan, du liggéey, liggéey nañ ko presque ay 6 mois, 7 mois pour tey lii mun a am. Moo tax lépp looy def rek da ngay gëm sa bopp, parce que bu doon dañ ko liggéey, mënoon nañ toog suñu kër benn fan ñu dem si sëriñ mu defal ñu bayre, ñi am nit ñu bari. Mais suñu kilifa li ñu def si ñun, li ñu jàngal, ñu doon dégg benn waxam mu naan nit ki li nga war a def mooy danga si lépp looy def da nga see war a sonn, dugg si lu nekk sonn ba am réussite. Moo tax fu nekk dugg nañ fa, fu ne dem nañ fa, ba tey Yàlla dogal lii am. Di gërëm bu baax ñi fi ñëw ñëpp, comme waa Gorom, ñi ngi jógee ba Gorom ñëw fi, waa ñàgg, waa AT tamit, ku nekk ñi jógee al île du Saloum, ñi jógee Kaolack, ñi jógee fu nekk, bàyyi si ay waa Pout, waa ñoom Aliou Sari, ñi ngi ne 7 kilomètres de Pout la ñu nekk jógee, muy Mbisaaw. Di ñaa ngeen tàccu ma leen bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit troupe islamique ñi fi teew ñëpp, amuñu seen fay, waa kàddu ndaw jeen ñëpp, macha Allah. Di beral mention spéciale suñu président localité, monsieur Mansour Lo, parce que ku nekk boo xewlee gis ki nga xam ne moo fi teewal tey Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Ñi ngi ñaan ne ñëpp tàcc ko, macha Allah. Président Mansour Lo muy suñu président, di ko ñaan mu jug taxaw ñëpp gis ko, muy suñu président localité, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu fi gis tey si wàllu technique, si wàllu sécurité, lépp ay njaboot Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la, grâce à Mansour Lo. Bañ demee si moom moo ñu yombalal lépp. Kon njaboot Seydi Mouhamadou Moustapha ñoo fi tase tey. Programme bi, murit yaa ngi fi, Tijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, ñeseen yaa ngi fi, ibaadu yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon njaboot Seydina Mouhamadou Rasulullahi moom ñoo fi teew tey, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jaajëfal. Te programme bi commencé gul, Mama Sayo Diatta mi ngi ñëw, Abdou Aziz Diop mi ngi ñëw, Mansour Diop mi ngi ñëw, yeneen daanaan yaa ngi ñëw, ngeen toog xaar incha Allah. Salaamaaleykum wa si kanam.
Baax a baax a baax, tàcc leen ko baax a baax waay. Ma jaajëfal Eliman. Eliman moo nekk ci clavier bi, di ndaanaan boo xam ne ñi miin musique afro arabe kenn dootu ko présenté ci biir, ndax prouvé na ci lu bëree bëri. Bari na album yu ngeen di dégg wala single yoo xam ne loxoom mi ngi ci biir. Jaajëf Eliman. Ba tey dañuy continuer programme bi di jaajëfal sama naataango yi ngay xam ne ñoo ngi taxaw ci kaw di leen présenter troupe yi nga xam ne def nañ fi lu am solo. Yàlla Yàlla barkeel. Dañuy woo waa Firqa Risala. Ñoom mooy Firqa Risala bu Pout. Je pense que Aliou Sarr yi moo leen fi teewal. Bu fekkee ñëw nañ rek, ñu woo leen sur scène. Ci kanam nag dinañ am benn xale bu tudd Yacine, dina am woy bu mu ñu woyal. Mbokk yi, sànq junj nañ ko. Voilà, maa ngi seen benn ndaanaan muy Abdoul Aziz Diop ndaanaan, ànd ak doyen Assane Gueye. Tàcc leen ko baax a baax, Abdoul Aziz Diop ndaanaan, borom grand bu rafet bi, ak doyen Hassan Gueye di manager firqatu Jilul Jadid. Marhaban bikum. Wallaay ndeysaan, kooku mooy Abdoul Aziz Diop. Ah waaw, grand boubou yi de, tabarkàlla, yéeg-yéeg la. Donc ñi ñooy firqatu Risala. Aliou Sarr moom la ñuy jox, ñu xool lan la ñu indil ba ngeen daaj ko baax a baax. Loxo yi, aha, ci kaw. Ay ca Aliou Sarr ak firqatu Risala bu pour sur scène.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di tàmbalee nuyoo bi suñu kilifa ak Seydi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne amuñu ku dul moom. May ñaan képp koo xamante ne nekk nga ci salle bi, am cofeel ci moom, nga wax Serigne Moustapha jërëjëf. Maa ngi ñaan képp ku nekk ci salle bi rek te am cofeel ci moom, mu wax loolu: Serigne Moustapha jërëjëf. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Xam naa dañuy nuyu waa AT Production, du nuyu sunu xarit, sunu artiste muy Abdou Aziz Diop ndaanaan, di la ziar bu baax. Doyen Assane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa su ko defee rek, mbokk yi, ñu béggalante balaa temps bee xat, ñu dem ah.
Bismillahi may tàmbali di dellu wayat waaja, waaji de moo raw gaaña, kenn werantewul loolu.
Bismillahi may tàmbali di dellu wayat waaja, waaji de moo raw gaaña, kenn werantewul loolu.
Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu.
Bismillahi may tàmbali di dellu wayat waaja, waaji de moo raw gaaña, kenn werantewul loolu.
Kii ku ko déglu mu waar la, kii de moo firi saar ya, kii de moo jaaxal naar ya, kenn werantewul loolu.
Bismillahi may tàmbali di dellu wayat waaja, waaji de moo raw gaaña, kenn werantewul loolu.
Ñu am ndigal jàng tey sir teg ci di bàkk Yàlla, Sëñ Mustafa say waaja, kenn werantewul loolu.
Bismillahi may tàmbali di dellu wayat waaja, waaji de moo raw gaaña, kenn werantewul loolu.
Nekku fi bàkko baay ba, nekku fi bàkko maam ja, ki de moo def te jom ja, Yàlla.
Bu Yàlla taal la, bari ko ci mbartal la, teg ci sa loxo sag la, kenn werantewul loolu.
Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu.
Xam-xamam ba siiw na ba daj Afrique ak Amérique tey, Asie ak Océanie, waa Europe de xam nañu la.
Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu.
Kii la Maam ja waxoon ni xasir kañ ngay bay tool bi, tool bi day lépp leer na ci njukkal ko lu war la.
Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu. Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu. Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña, kenn werantewul loolu. Leer na ma moo raw gaaña, wóor na ma moo raw gaaña, kii de romb na gaaña.
Xamal sa bopp njëkk.
Ñu lay wax ki nga doon.
Xamal sa bopp njëkk.
Ñu lay wax ki nga doon.
Boo xasee ba xam sa bopp.
Walay xas la jafe na.
Boo xasee ba xam sa bopp.
Walay xas la jafe na.
Jamono bee ka jaxasoo.
Demal wuti kilifa.
Jamono bee ka jaxasoo.
Demal wuti kilifa.
Boo xasee ba am kilifa bu mat sëkk li mu doon, lu jamono jaxasoo jaxasoo,
dafay mel ni dara xewul.
Lu àdduna jaxasoo jaxasoo,
dafay mel ni dara xewul.
Jaxasoo.
Demal wuti kilifa.
Jamono beeka jaxasoo.
Demal wuti kilifa.
Boo xesee ba am kilifa ku mat sëkk li mu doon, lu jamono jaxasoo jaxasoo,
dafay mel ni dara xewul.
Lu àdduna jaxasoo jaxasoo,
dafay mel ni dara xewul.
Damay jóg di way,
damay jóg di kañ,
damay jóg di way,
damay jóg di kañ ki ngay way te mooy kan.
Jàngal nañu, yar nañu, ba ñeewuñu sunuy moroom.
Jàngal nañu, yar nañu, ba ñeewuñu sunuy moroom.
Damay jóg di way,
damay jóg di kañ,
damay jóg di way,
damay jóg di kañ ki ngay kañ te mooy kan.
Moo def ci man yar, moo def ci man dal ba ñuy nekk ndaw. Moo def ci man yar, moo def ci man dal ba may nekk ndaw. Seddu nanu, gëmmu nan.
Luñ ci góobe nañ ko gar.
Seddu nanu, gëmmu nan.
Luñ ci góobe nañ ko gar.
Seddoo nan Sëñ Mustapha.
Luñ ci góobe nañ ko gar.
Seddoo nan Sëñ Mustapha.
Luñ ci góobe nañ ko gar.
Ragal féete dégg naa.
Dafay xañe wërsëg.
Ragal féete dégg naa.
Dafay xañe wërsëg.
Jàngal nga ñu, yar nga ñu, ba ñeewuñu sunuy moroom.
Jàngal nga ñu, yar nga ñu, ba ñeewuñu suñuy moroom.
Jàngal nga ñu, yar nga ñu, ba ñeewuñu sunuy moroom.
Ñoo nga jógee ba Pout, macha Allah. Jërëjëf Alioune, seen prestation bi am na solo, ndax itam xam ngeen ne bés bi dañu ko darajaale Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, hafizahu llahu wa ayyadahu wa raahu. Moo tax ñu ñëw woy ko woy bu neex, macha Allah. Wax na dëgg, maa ngi ko dégg ci woy bu mujj bi, mi ngi wax ne na nga xam sa bopp balaa ñu laa wax sa bopp. Waaye xamal ne nit bu xamul boppam du mën a xam boroomam. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kon ku réere boppam rek réere Yàlla. Kon nag dañuy woo ki nga xam ne mooy président localité bi, muy Mansour Lo, mu ñëw jël kàddu ci kanamu mbooloo mi. Mais avant tout, ñu ngi nuyu waa firqatu Shams Fadil Mourchidine, ñoom itam yegsi nañu. Mansour Diop Al Fannaan yegsi na, ànd ak soxna Jojo Sarr. Ci kanam ñoom ñëpp daañu am seen playback sur scène, incha Allah. Mansour Lo, faddal. Moom mooy président localité bu Diamaguène, ñu teewlu ko, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di masawu coono, di leen ziyaara, di ñaan rek guddi gi nga xam ne moom la ñu fi woote, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñi nga xam ne ñoo ko organisé, ñu mën ci tudd Alioune Touré. Bu ñu ko tuddee rek, tudde nañ ñi ci des ñëpp. Fa tabaarakallaahu, mbooloo mi wuy si ko, loolu sant Yàlla la. Ndaw la, mi ngi ci yoon, am na ay jéego yu mu teg, ndax bëccëg bu mel nii wala ngoon gu mel nii, guddi gu mel nii, ñeneen ñi ngi nekk ci leneen loo xamante ne amuñu ci lu Yàlla gërëm, lu Yonent bi gërëm. Kon ku wuy si ci guddi gu mel nii, loo xam ne Yàlla gërëm na ko, Yonent bi gërëm na ko, ñu tudde ko waliyu, tudde ko nit ku baax, tudde ko kilifa, loolu sant Yàlla la. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Loolu moo tax itam localité bi ànd ak mbokk yi nga xamante ne ñooy liggéey ci localité bi, ñi.
Nañu ci ngoon gi, kontaan nañu ci kendal gi mu nekk ngoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk guddi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Loolu yu kàddu rek la ñu doon yëkkati ci turu localité Diamaguène bi yëpp rek. Ngeen baal ñu ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mansour Lo. Aywa, ma waa Ndeye Marie sur scène ak Pape Karim, ñu ñëw continuer programme bi, wax ñu lan moo ci topp. Bébé Yacine waroon na ñëw moom itam ci Abuna Aboubacry bi yegg seegul. Nee naa leen guddi gi commencé gul, ma ne guddi gi tàmbaleegul ci li ma gis ci programme bi, ndax am na ndaanaan yu commencé yegg si. Ci kanam bu yéegee sur scène di ngeen xam ne yéen seddu leen boo sa kanam bu yéegee sur scène daañu leen tàngal ba ngeen tàng jël. May ñaan ngeen tàccuwaat bu baax a baax seen bopp.
Macha Allah, Cheikh Ahmad Tidiane.
Ñu koy jaajëfal bu baax.
Présentation bi am na solo, macha Allah.
Karim.
Kon xam naa Ndeye Marie.
Aha, ci noonu rek dañuy woo ñi nga xamante ne ñooy waa troupe islamique Kaddu Ndaw ñi KNJ Dakar. Ñu leen di wax rek ngeen tàccu leen bu baax. Waa troupe islamique Kaddu Ndaw ñi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a amal seen concert islamique ci mois de janvier bi fële ci institut Cheikh Ahmed Sakhir Lo. Ñu tàccu leen bu baax, waa troupe islamique Kaddu Ndaw ñi sur scène.
Troupe islamique Kaddu Ndaw ñi sur scène, ñu bëgg ngeen tàccul ñu leen bu baax a baax a baax.
Tàccu leen waa troupe islamique Kaddu Ndaw ñi.
Wala dañoo sori. Troupe islamique Kaddu Ndaw Ndaw ñi ñu ngi leen di xaar.
Kaddu Ndaw ñi sur scène.
Waaw, waa public bi tàccul ma ni waa kon troupe Aduna, macha Allah.
Karim, ñoom dafa mel ni rouge la ñu woote, rouge noir.
Waa ñoom rouge noir lañ def.
Ñu tàccu leen bu baax, waa troupe islamique Kaddu Ndaw ñi.
Waa ñu tàcc leen, ñu tàcc leen, ñu tàcc leen, ñu tàcc leen. Macha Allah, macha Allah.
Ana lu tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Ana lu tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Ana lu tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Ana lu tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Jëkkër jabar tekkiwul ni yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Ba lu la neex def ko, xanaa dogoora.
Jëkkër jabar tekkiwul ni yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Ba lu la neex def ko, xanaa dogoora.
Xoolal jigéen ak ni mu mel.
Ni mu mel.
Ci taar bi ak néew kattanam.
Xoolal jigéen ak ni mu mel.
Ni mu mel.
Ci taar bi ak néew kattanam.
War a tax nga yërëm bañ di ko
sonal, sonal.
Ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow di la fóotal.
Tax nga yërëm bañ di ko sonal.
Sonal.
Ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow di la muñal.
Yaa ko teral ba kenn du ko yërëm. Ki lay togal booleeg di la fóotal
ba mu set.
Xaw ma foo jëm.
Am ci lu baax ni sama waaja
laa jëm.
Cey jigéen ku ko toroxal xaw ma foo jëm.
Defaru tey joxe loo am.
Loo am.
Jonge taxa bokk ca waa xayrukum.
Defaru tey joxe loo am.
Jigéen
taxa bokk ca waa xayrukum.
Defaru tey joxe loo am.
Loo am.
Jonge taxa bokk ca waa xayrukum.
Defaru tey joxe loo am.
Loo am.
Jonge taxa bokk ca waa xayrukum.
Te Mustafa bàyyiwul dara ci diine. Daan doxantu ànd ak i soxna.
Mustafa bàyyiwul dara ci diine. Daan doxantu ànd ak i soxna.
Royal ma lii ci ay saxaaba.
Saxaaba.
Ndax lii moo di lislaam.
lii
Royal ma
lii ci ay saxaaba.
Saxaaba.
Ndax lii moo di lislaam.
lii Ana lu tax tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Ana lu tax ngay toroxal jigéen? Xanaa ki la jur moom du jigéen.
Te Mustafa bàyyiwul dara ci diine.
Diine.
Daan doxantu ànd ak i soxna.
Te Mustafa bàyyiwul dara ci diine. Daan doxantu ànd ak i soxna.
Royal ma lii ci ay saxaaba.
Saxaaba.
Ndax lii moo di lislaam.
lii Royal lii ci ay saxaaba.
Saxaaba.
Ndax lii moo di lislaam.
lii Royal ma lii ci ay saxaaba.
lii Saxaaba.
Ndax lii moo di lislaam.
lii
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.